Bi passé, Wally Seck moo nekkoon actualité bi. Ci liñ ne dañ ko tudd ci affaire Amadou Sall, nekk doomu Macky Sall. Ñu bari ne woon du ñëw. Bu ñëwee dinañ koy jàpp. Et tout ça, loolu je pense que ni nekkoon na actualité. Naam, Wally ñëw na démb. Di waajal, ban jàngat aussi nga am ci Wally di nga ko daan wax du ñëw, ñi naan sax avant mi dem États-Unis demoon na gisante ki nga xamante ni moom mooy Amadou Sall. Ñëw Wally Sénégal, ban jàngat nga ci am, Jimbori?
Waa Abdou Khoudia, ñëw Wally Sénégal bu amee, Wally Seck li mu war a def rek la def. Waaw, xam nga bi mu waree dem dafa dem.
Waaw.
Bi mu waree ñëw dafa ñëw.
Dëgg la.
Mais ñuy wax, est-ce que def nañ li ñu war a def?
Est-ce que def nañ li ñu war a def?
Waaw, dama ni Wally Seck li mu war a def la def.
Waaw.
Mooy ni chaque jour bi waree dem tëgg ji extérieur day dem tëggi. Bi waree ñëw tamit day ñëw. Mais est-ce que ñi doon wax ñoo ngi doon def li ñu war a def? Xam nga tey bu ñëpp di wax ci yow.
Waaw.
Yow mu ngay def li nga war a def. Ñoom defuñu li ñu war a def. Abdou Khoudia.
Waaw.
Xoola léegi jamono jii nii amul lu la jaaxal.
Ah.
Jamono léegi ngay gis journaliste joxe information ba pare nga yoraat sa téléphone woo nit di ko laaj ndax dëgg la.
Bari na fi.
Est-ce que jaadu na?
Déedéet.
Léegi.
Waaw.
Léegi Wally Seck moo rus wala ñi doon wax ñoo rus? Wally Seck moo am dëgg wala ñi doon wax ñoo am dëgg? Kan ci ñoom moo am dëgg tey? Kan?
En tout cas ñëw na tey ci fajar.
Waaw, léegi xam nga ñëw na ci fajar.
Waaw.
Léegi mais boo gisee ñëw bi, Wally Seck daana dem ñëw.
Waaw.
Te du mel nii.
Dafa am changement bi mu daan ñëw Sénégal ak tey.
Waaw, parce que tey boo gisee ñëw bi, képp ku xam ni soppeem nga, da ngaa xaar ñëw bi.
Waaw. Kontaan nga aussi.
Kontaan nga, képp ku xam ni noonam nga, mer nga. Mais liy wax bi mooy lan moo tax ñu dem ba nga xam ne ñu ko bëgg dem bay tiit ci moom?
Parce que aussi buñ nee tudd nañ ko ci affaire Amadou Sall, wax ci ay koppar, ñi ko bëgg aussi, Jimbori, il faut ñu tiit quoi.
Waaw, mais xam nga tey buñ ko tuddee ci Amadou Sall.
Waaw.
Ni dafa am benn xaalis boo xam ni am na diggante Wally Seck ak Amadou Sall.
Waaw, ay transaction gis nañ ko ci ay sec, dégg nañ ko ci.
Waa léegi.
Waaw, loolu kii nekk mbokk Wally.
Waa léegi. Léegi information boobu, kan moo ko génnee? Tur bi nekk fa.
Waaw.
Tur bi nekk fa ak wax ji, est-ce que nduróo na?
Du benn.
Non, xam nga dañ ni turam a nga fa.
Waaw. Waaw. Ak
Léegi ak li ñuy ñëw wax nii ndax benn la? Mais tur wi la ñuy yër rëkk ci kenn ku si nekk, rëkk ci li la neex ci Wally nga ñëw wax ko.
Te amaana danga ko cee tudd rek.
Tur bi ma nga ca. Ak liñ ci nettali lépp ñoom. Ndax benn la?
Déedéet.
Gis naa kat turu Wally Seck bind nañ ko ci. Du noonu? Ak li nga ñëw, ñii dem jox ko convocation, ñii tëj ko, ñii pelant ko, ñii fexe mu daw, ñii naan juddoom, ñii naan papaam, ñii naan yaayam, ñii naan ay mbokkam. Mais léegi version wax yooyu yëpp mu daje daje ci Wally Seck, est-ce que ñun loolu moom moo war a def dem ci moom wala déet? Tey jii ñun waxkat yi am na lu ñu war.
Waaw. Dëgg la.
Lan moo ñu war?
Lan moo leen war?
Waaw.
Waaw.
Bu information amee, ñu fexe dëkk bi jot ci.
Waaw. Waaw.
Du noonu? Léegi Wally Seck lan moo ko war?
Lan moo
Bu way jotee mu way. Léegi nan la Wally Seck di wayee, ñun ñuy toog, ñenn ñi toog di fen? Daa liggéey woon de, bàyyi fi fenkat yi.
Mais du daw.
Bi mu ñibbisee fekkaat na fi fenkat yi. Ñu ne woon day daw yépp fen nañ ci suba. Ñooñu moom dañ leen waroon marqué ñu toog nee. Est-ce que xam nga li fi desoon ci dëgg ñu di ko korkoral? Problème mu Wally Seck bi lekk na ko naa feq yi.
Mais dina wuy ji loolu tamit, donc bëgg naa nga bàyyi ko xel.
Non, moom muy wuy ji. Wuy ji bi suñu affaire nekku ci. Xam nga journaliste ban affaire, ban information la res? Ñoom Bamba.
Waaw.
Ñoom Bamba.
Waaw.
Xam nga ban information lañ res? Ne la nangam ak nangam am na, ñoom fa lañ yam.
Mais duñ ci dugg ba ci.
Déedéet, léegi da ngay gis ni
Waaw.
Chroniqueurs yi ak yenn journalistes yi dañuy àtte dossier bi ci internet bi.
Wax ci loo xamante ne amaana yëg.
Àtte nañ dossier bi léegi. Xam nga benn affaire la àddina.
Waaw.
Nu ma la ko mën a expliquer mooy ñooñu di daw di joxe bant bi. Dafa am ay kilomètres yooyu daw, boo dawee di nga fekk kenn taxaw, nga jox ko kooku àggale.
Kooku yëgale, waaw.
Loolu mooy àddina. Gis nga tey information, journaliste da koy joxe ni mu ko war a joxe. Léegi bu ñu àttee ba pare, chroniqueur daa di jël analyser, moytuloo nit ñi lu demee noonu, jeex na. Mais fii buñ tuddee sa tur rek, àtte nañ la ñoom. Après xam nga, est-ce que xam nga dëkk ñenn ñi ci dëkk bi fii dañuy sonal justice.
Ndax lan?
Xam nga lu tax ñuy sonal justice?
Waaw.
Saa bu justice àttee nu fekk ñu wax, xam nga ñenn ñi dañuy fekk ñu fen a fen a fen ba fen yi toll ni building. Bu justice àttee ñu gis ne lii ñu génnee da leen rusloo.
Waaw.
Dañuy duggaat si askan bi di jobalisewaat non naan justice ni mu àttee def na nii, def na naa, fekk booba say fen nga bëgg a defar. Kon da ngay sonal justice. Gis nga nit kenn bañul kenn ñu woo kenn fii, kenn sañu fee taxaw ni duñ fi woo kenn, du dëgg.
Waaw.
Mais tamit defe naa nit am na sañ-sañu àqam ak yelleefam ñu bañ ko jalgati.
Dëgg la, Bamba.
Te ñiy wax. Ñiy wax.
Waaw.
Am nga doom tey, am na maire yuy jooy, xam nga lu leen jooyloo? Am jàpp ni bu doon seen doom la moo tax ñu yërëm Waly Seck de. Am na ndijaay yuy jooy, jàpp ni bu doon seen jarbaat la. Am na ñoo xam ne ñoom ci seen bopp ñooy jooy, dañoo jàpp ni bu jël palaasu Waly, parce que xoola Waly Seck liñ ko def nii. Ñaanu ñu Yàlla nit di ko jàpp wala di ko empêcher dara.
Waaw.
Xoola, jàpp nañ ko ba pare.
Dañ ko jàpp ba pare.
Jàpp nañ ko ba pare di.
Ndax lan?
Parce que ay noonam génn nañ jàpp ko ci gémmiñ. Jàpp nañ ko ci gémmiñ de. Catu ko ci gémmiñ. Du noonu. Konte ay atam ci gémmiñ. Konte am amam ci gémmiñ. Tëddloo ko kaso ci gémmiñ waxi kese. Yaa ngi dégg? Ba pare jiiñ ko lu mu lu xam ni defu ko.
Est-ce que Jimbori jiiñ la? Donc dañoo gis ci turu ci wàllu Amadou Sall bi nga ko xool gis ci turu Wally, est-ce que tamit loolu jiiñ la?
Léegi Abdou Khoudia Pikine la dëkk.
Waaw.
Exemple.
Waaw.
Est-ce que xam nga problème mu Waly Seck bii? Askan bi.
Waaw.
Ñenn ñi ci askan bi, ñenn ñi ci askan bi.
Waaw.
Ñenn ñi ci journaliste yi. Ñenn ñi ci sëriñ si naan dañuy ñëw fii ne ay sëriñ lañ. Du dëgg. Déggante wuñu ak justice.
Ok.
Est-ce que xam nga Waly Seck déggantewul ak Amadou Sall, mais ñenn chroniqueurs yi ak ñii ñëw di wax déggantewuñu ak justice.
Ok.
Xam nga ndax lan? Gis nañ ci turam. Léegi nga àtte ko yow. Mais kan moo ni gis nañ ci turam? Journaliste am na droit ne gis nañ sa tur. Mais amul droit wax nan lañ lay def te defaguñ la ko.
Waaw, loolu moom wax dëgg fa.
Waaw, loolooy fen yi nag mooy waxtaan wi nii.
Journaliste amul Pouvoir boobu non.
Ci loolu la ñuy wax ma ak yow. Waaw, léegi nag ñu bëri tamit taxaw ni dañ gisoon nañ ko. Gisoon nañ lii. Xoola Sénégal ba mu daj laa la wax, ñenn ñiy ñëw di wax nii gisuñu tous dara. Billahi lazi laa ilaha huwa, gisuñu dara. Li war a xew, Yàlla ci boppam am na fulla ju toll ni du ko wan ñii.
Waaw.
Gis nga ki yàllay wan, ki yàllay wan, soo ko gisee xam ko. Abdou Khoudia di benn émission dinaa fi indi benn yax bu ma yërndoo ci biir, dama lay jox nga yërndu, loo gis rek ñu waxtaane ko.
Da ngay seet léegi.
Non, seetuma, mais dama laa wax ni lii lu ñuy def du xam-xam. Waaye man mi sama maam tamit amoon na xam-xam. Koñ bi ma dëkk, ku ma sa jommi suñu kër lañ lay indi. Déggoo ma? Waaw. Te defe naa ne xoola jaan ju ndaw jaan ju mag bu la ci màtt boo gaawul lugg fanaani alaaxira.
Dëgg la.
Ñenn ni dañuy dul rek. Booy dinaa indi benn affaire bu ma ko yërndoo dama lay jox nga yërndu, loo waxtaan ñu waxtaane ko.
D'accord.
Déggoo ma, yii lañ war a bàyyi.
Ok, ñëw Wally.
Waaw, tiital mbokki jàmbur, tiital jabari jàmbur, tiital yaayi jàmbur, tiital doomu jàmbur ci lu teguwul yoon, jàmbaar. Nan ko bàyyi.
D'accord, différence ñëw Wally bi ak yow yaa ni Wally daal ñëwee ak nu ñëwee tey am na différence.
Waaw.
Mooy différence bi?
Lan mooy différence? Parce que nit ñi dañoo wax ba tiital ñi ko sopp. Moo tax tey jii suba ba mu demee ba léegi kenn nelawul.
Mais ñu jege ñu ko jege.
Gisuloo, xoola Wally bi mu demee nii.
Waaw.
Vidéo bu mu def Amérique vie da moo ëpp vie bu da bi mu daan def Amérique.
Da nga yaakaar wax ji da ko gën a.
Soppeem yépp a ko dem di xooli. Do dañ koy xool. Soppeem yépp a ko dem xooli. Dañ koy xooli. Parce que fu mu toll nii kenn ku ci nekk ku ci ku dëgër di nga mën, di nga am tolérance boobu, mais ku dëgërul doo am tolérance boobu, ci nen ngay toog. Wax dëgg Yàlla. Mais damay laajte rek ndax nit am na droit tiital moroomu nitam ci nitam?
Déedéet.
Amoo droit bi de. Fu mu toll nii man maa la gën a jege. Mais li leneen li keneen di wax te sori ak li xew nekk bu nekkul benn, man mi la jege daf may jaaxal. Moo tax ñu ñenn ñi tamit am ci njàqare. Kenn waxul kenn bu mu woo kenn. Mais ñoom àtte biñ ko àtte te justice àtteegu ko. Am na kenn ko xam ni dama ko gis benn site.
Waaw.
Bu am 13 daal. Xaw ma nu mu tudd 13, xaw ma bu ñu limee affaire bi ba pare 13 lañ fay teg.
Waaw.
Mu ne Wally Seck bi mu ñëwee di way ba léegi bu ko nit waxee sax dan naan dangaa soxor, munu fee am oto yi. Dégg nga, tamit jëndal fi xaritam yi ay oto. Déggloo ko, nee na jëndal xaritam yépp oto. Dégg nga ko?
Waaw, may leen terrain.
May leen ay terrain.
Waaw.
Nee na loolu rek xel waroon naa xool xam ne kii li mu yor nii xam nga moomu ko. Loolu la wax de. Te nee na Sénégal léegi boo ko waxee ñu ne dangaa soxor. Du noonu. Léegi moom si site internet la nekk. Du noonu.
Waaw.
Site internet boobu mu nekk, est-ce que ñàkkul nga dajeeg nit mu yëkkati dara may la?
Loolu mënul ñàkk.
Léegi li ñuy may Wally Seck bi mu compté li Wally am, comme Yàlla may na ko moom mu am xam-xamu sob réew, am audace gu toog di compter alalu jàmbur, mais munoon nga fexe tamit nga xamaale liñ koy may ñaata lay doon.
Ci benn site internet la toog wax ko.
Wax ko, waaw. Mooy site boobu jeexee 13, boo tegee 3 teg 0 tegaat 0.
13 mooy ñëw.
Teg 13, foofu la toog di wax. Mbagam yooyu mel ni porte-monnaie, mu defe ne dafa am xam-xam, xamul dara. Dara xamu ko. Xoola bi muy compter affaire yi dafa ne compter bi nit ñi ñu ngi naan dangaa soxor, dafa soxor kay, da nga iñaan.
Da nga jàpp ne dafa soxor.
Non, xam nga tudd nañ turam, lu ci jar lim ay otoom.
Dëgg la.
Noonu la. Nee nga da ngay analyser, da ngaa aay. Man du ma compter say oto, du ma compter dara. Xoola compter bi mu compter ne am na oto nangam, am na kër nangam. Nangu gi mu nangu ni am na oto nangam moo ko may oto bi moom.
D'accord.
Xam nga lu tax? Xamuloo lu mu def ba am ko. Comprendre comme mi ngi mel ni Feeling Dakar rek.
Waaw.
Boo ñëwee bu ma nee la ku moom Feeling Dakar, looy wax? Looy wax?
Borom kër gi.
Bamba moo ko moom.
Waaw.
N'est-ce pas?
Waaw.
Léegi lan moo tax moomale woo ma ko? Waxal.
Dëgg la.
Ndax man dama fiy nekk di compter nan la def ba am lii. Ba pare site boobu muy liggéeyee, bu weer bi dee brigade xaw ma nekk ca digg géej ga da leen di fay de. Mais am na fa ñu xam ne ñu ñëw di jàllale information yoo xam ne dañuy fay. Léegi Wally Seck amul sponsor, kenn du ko sponsor soxlawu ko, du dëgg. Comme Wave.
Waaw.
Ma wax la.
Waaw.
Sponsor kan la sponsorisé?
Wally xanaa.
Wally Seck.
Waaw.
Kon Wally mënul am oto.
Ak xbet yooyu ñëpp.
Mënul am oto ci loolu. Konte wu ko de moom.
Moo lay wan ni dafa soxor te bon. Abdou. Xoola, est-ce que xam nga wax nii, wax moytul wax, Abdou. Sinon sooy wax, est-ce que xanaa xam loo nit buy wax day déconnecté sa application yi la Yàlla defal. Xamoo nit dafa am ay application yi Yàlla def si moom. Xol bi application la. Làmmiñ bi application la, bët yi, loxo yi yëpp application la. Am na lu gémmiñ di laal fekk mi ngi jóge ci xol ba di dem. Am na lu gémmiñ di laal mu jóge ci bët yi lay jóge dem ci xol bi. Léegi nag soo commencé di wax, dégguloo ñu naan wax feeñ.
Waaw.
Du wax feeñ de, lan moo lay feeñal? Loolu la de, wax kese mënoo ci feeñ.
Mais ñu lay feeñal moom mooy.
Lan moo lay feeñal? Parce que gis nga, ma wax la benn affaire. Boo yónnee Yàlla si sa noon da ngay yàkkamti. Te wax moo moomewul nit di comme ni Abdou nga mën a wax, ngay wax wax ba jàpp ni yow da ngaa mën a wax. Yàlla bum la dal ci wax. Bis bu la wax ñëwalee nga xam ne mënoo wax. Xanaa la wax boo gis dafa am tefes. Boo agsee si tefes gi bul xuus, da ngay lab.
Ok.
Bi mu commencé compter li Wally Seck am, compté wul sponsor yi koy sponsorisé, compté wul fans yi koy may, compté wul dara.
D'accord. Jimbori, loolu am na Bu baax.
Loolu la.
Ok.
Mais nit daal da ngay kii quoi, ma répété ko, gis nga Wally Seck étoile montant la, xam nga ko.
Waaw. Waaw.
Dañoo am benn étoile buñ gis muy yéeg, ñu yaakaar ni comme Youssou Ndour bu fi jógee ñu ne Wally xëy na mun na ko remplacer. Mais étoile montant doo ko am ba pare. Mais Sénégal ay artistes am kaña bëccëg la leen def, dóori xeer rek.
Jàpp sa jaww, d'accord.
Kenn ku nekk sa iñaanaay ak sa fi sa xel yam, foofu ngay waxtaanee.
Waaw.
Mais waxtaanub dëkk kese jarul xasante. Ku jël alalu réew mi da nga kaa war a delloosi far force. Mais ñun Sonko ak Jamaay, jub ak jubal jubbanti bi, buñ ko defee ba pare fekk nit ñu noonoo, nuñ koy jëriñoo?
Dëgg la de.
Koo wax ci mbokkam lu dul noonu mu noonu la.
Dëgg la.
Am na wala amut?
D'accord.
Nañ bàyyi li ñuy def quoi.
Ok Jimbori, loolu am na solo bu baax a baax mu ñu woon ñàkk a waxtaan.
Chroniqueur yu bëri ay laabaankat lañ, ay laabaankat. Xam nga rek dañoo gaj jànk jee gaj a sëyi rek.